Mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ Mawlaaya, notre responsable moral bu daal ci Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, ak suñu capitaine Mame Cheikh Mame Babacar, ak kilifa diine yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si ki nga xamante ni champion la, gannaaw ba mu bëree démb ci combat ak Mbaye Diouf. Mu nekk journée boo xamante ne Assane Ndiaye Baol Production moom moo ñu woowoon foofu ci stadium Iba Mar. Di ko félicité nag bu baax a baax moom Mbaye Diouf, di félicité nag ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ah ñu dugg si waxtaan bi. Youssou, maa ngi lay
Fatou, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di santaat ñëpp nga xam ne dañu ma doon jàppale, di gërëmaat Géejawaay mi nga xam ne boobu ba tey ñoo ngi si. Nuyu naa daal ñëpp, waaw.
Nuyoo bi am na solo. Dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy droit au but. Youssou Ndour jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yoof, jël Mbaye Diouf. Lan moo tax loolu?
Waaw, làmb noonu la demee. Boo jugee si kii da ngay jëlaat kii, su ma jugee si kii da ngay jëlaat si kii. Noonu la fa demee. Moo ma jël Mbaye Diouf, mu nekk suma kilifa, nekk sama lépp, nekk sama grand, jiitu ma si làmb, may ma sens ñu bëre, xam nga Yàlla may ma si ndam, waaw.
Bala ñoo ñëw ci bëree Yàlla may ñu ci ndam, ñu gis ni Youssou, ba nga jëlee Mbaye Diouf, dañ ne du combat, Youssou Ndour da koy jàpp daan ko. Ñu ne jarul woon ni est-ce que Youssou Ndour dem jël ci booy saf yi mën a bëre ak moom, comme que da nga jóge ci benn défaite boo xamante ni yéen a bokk génération muy Caatu Yoof, mais nga ñëw jël Mbaye Diouf.
Waaw, grand contre petit la rek. Comme que petit yëpp bëri nañoo grand yi kay, man tamit ma ñam si grand yi rek. Noonu la fa demee, waaw.
Ci côté préparation bi, gis nañ ne da nga lëlu woon, gisuñu la fenn. Lan moo tax loolu? Adversaire bi moom moo ko jar wala dafa am leen loo bëgg a wane?
Waa, adversaire dama ko xeebul rek, xeebu ma adversaire. Mu nekk champion, nekk mbër mu mag. Xam nga kii bëre moom, ku ne di nga waaj ànd say mbokk loolu liggéey. Waaw, di grand nuyu sama grand Ibou Dieng mi nga xam ne moom fayal salle ak sama coach papa ak ñoo xam ñoom laa fay nekk salle ba, waaw.
Mais loolu bi lan moo ko sabatoon?
Waaw, loolu bi wax luñ toog waxtaanee la rek, ndax ki ma ne moom fayal salle, dañoo toog réunion, mu ne ma balaa ma lay fayal salle lii at li tegal ma sart boobu. Man maa àndoon ak Samba ak Siteu ak suñu benn grand Assane, ñu toog di waxtaan, mu wax expliqué ma loolu. Noonu la fa demee.
Est-ce que nekkul ni la la daloon ci combat bee nga doon bañ mu dalaat la, comme ni mu fanaan, ni mu ñëwoon fii, da nga doon bañ Mbaye Diouf ñëwaat fii?
Non, fanaan loolu dara. Àdduna foo dem am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ. Man ku fi mën di fanaan, loolu ñoom la rek. Mais man defal naa nit ñi loo xam ne yéene ma kenn lu bon. Xam nga ñëpp jàmm salaam laa yéene, ku ma yéene safaan tamit noonu la, waaw.
Mais loolu moo taxoon nag.
Waaw, non, damay gën a Non, xam nga làmb dafa doy waar, ndax folo mais ku daanu rus.
Moo taxoon.
Yaa ngi dégg, tey jii buñ jugee sama kër fanaan fa wala ñu laal fa dara, dinaa ko yëg. Métti na ma, mais du ma ko manifesté wu. Waaw, ndax lépp si làmb la, waaw.
Caatu Yoff ñëw sa kaw.
Waaw, loolu du dara, loolu du dara. Bu ñu waree bëriwaat, incha Allah rabbi, bu ñu la ñëwaat fanaan, loolu du dara, waaw.
Ñu ñëw ci côté li nga xamante ne moom mooy entraînement yi. Physiquement, macha Allah, Youssou, wax dëgg Yàlla kenn du ne entraîné wul. Mbaye Diouf moo taxoon ngay entraîné wala ñeneen ñi ñu ñëwagul ñi ñooy ngay xuuxal?
Waaw, man liggéeyalu ma, man du ma liggéey pour benn mbër, damay liggéey pour après, pour su ma toogaatee ñu wax ma combat ma mën a bëriwaat. Te nii nii tey ji bu ñu waxaatoon combat damay bëriwaat, waaw. Ànd samay ñi ma àndal liggéey rek laa àndal, waa école ba, coach Lamine at Mbës ak ñoom Sagar, booy école bi ñu am combat. Xam école bi ñu fa am combat yi dafa bari, ñoom laa doon àndal di liggéey, waaw.
Dañoo wax ne l'expérience face à la jeunesse, ngay xale te dañ ne làmb xale.
Youssou Ndour, Mbaye Diouf, ñu bari dañ ne nag bu dee ci cadre bëre bi moom nañ ko bàyyi ak moom, mais Youssou Ndour doole kese kese la war a wut pour mun a bu jàppee ki nga xamante ni moom mooy mbër mi mën koo daan. Est-ce que loolu moom moo taxoon tamit ñu gis état physique bi lépp yokk?
Waaw, loolu tamit liggéey naa si, ndax noonu la bëgg naa su ma ko jàppee daan ko, te noonu la fa demee. Loolu tamit gën naa see liggéey, gën naa li si liggéey loolu baax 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 baax. Moo tax ma ko jàppee xalaatuma sax ma daan ko.
Ci cadre bëre bi gis nañ ni nga ñëw bëre ak moom, mais yow jàpp bi rek nga doon xaar. Bien vrai que moom am na benn crochet bu mu la dóor, xaw ma dal na wala dalul, loolu di nga ci tontu, benn gauche. Yow jàpp li tax nga bëggoon jàpp bi rek, jàpp ko pour daan, da nga néegoon a xeex ak moom wala da nga doon bañ a bagaar ak moom?
Non, làmb daa ji jeexewul si xeex rek, bëre lay jeexee. Moo mu jeexee si bëre, noonu la fa demee, mais du leneen waaw.
Mais soo amoon opportunité dóor?
Damay dóor kay, ndax làmb lañ wax. Su ma ko jëkkoon war a dóor, dama koy dóor.
Gauche bi nga dóor dal na?
Gauche bi dal na waaw.
Ñu gis ne da nga ko jàpp rek, gars yi ne combat bi jeex na, da nga ko caxabal.
Waaw, dama ko cabaxal combat bi kay. Su ma ko jàppee moom mu jeex man, mais nekkul moom sax, man xanaa ma ñàkk jàpp laay jooy, mais ku ma jàpp ku ne làmb ji jeex waaw.
Koo jàpp ku nekk.
Yàlla xam na loolu, làmb ji jeex.
Koo jàpp ku nekk.
Ku ma jàpp ku ne làmb ji jeex waaw.
Nga daan Mbaye Diouf, mu bokk ci palmarès boo xamante ne macha Allah, ndax tey soo nee maa daan Mbaye Diouf rek, loolu doy na palmarès. Instant bi fan nga jëm?
Waaw, instant bi ba tey maa ngi si biir làmb, ba tey maa ngi si biir làmb, génn guma fi. Kuñ ma jox ma bëre.
Comme ñan? Booy safi wala ñi nga xam te ne instant bi ñooy def buzz, am coow, am doole, ñooñu noonu.
Démb ba mu bëre pare de, dañ ma laaj, ma leen Zarko laay bëreel wala Mour Anta.
Zarko bu Grand Yoff tam daanoon kii nu mu tudd Mbaye Diouf, daan bàyyi ma njoon barki dem. Zarko boobu ngay wax wala?
Zarko boobu laay wax kay, daa am beneen Zarko fii, Zarko bu Grand Yoff laay wax tamit, ñàng ñàng luy xiiru, kooku laay waxal.
Zarko am na doole de.
Zarko bu amee doole, man la laa war a am tam mag. Mbay guy gi waxuma ay waxu mbay guy gi man.
Dafa jàpp mbay guy gi.
Mbay guy gi moom dama bëgg su may wax rek ñu génnee si mbay guy gi.
Ndax lan?
Ndax kooku ñemewul, kooku yomb na daan, kooku arbitre bi moo fi bàyyi.
Daa yomb daan.
Moo gën a neex a daan waaw.
Léegi Baye Mandione?
Non, Baye Mandione moom suma grand la, suma lépp la su waaw, ndax Baye Mandione sama dëju papa lu ma defal tax na dootuma bëre moom waaw.
Kon ko ñaan chance.
Non, ñaanu ma ko sens.
Xol bu rafet la yor.
Du ma bëree moom. Baye Mandione man aw ma xaritu mbër, man ni may gisee nii aw ma fenn xaritu mbër, mais Baye Mandione moom nekk suma xarit, nekku dara, xam nañu toog dañuy gëj a déggante, mais dama koy ñaanal jàmm, mais du ma ko ñaan sens, kooku du ma bëre moom ah, lamb boole ma moom waaw.
Mais est-ce que tey attan nga sawu mbaam bi, boppu mbaam bi, ay show yi? Yow gis nga Zarko léegi dafa ñëw xoole indi benn système ci làmb.
Loolu bu ki loolu bu ñu doon bëre mu indi ko du ak si géew ba.
Ngeen la?
Loolu bu ñu doon bëre mu indi ko du ak si géew ba.
Mën na ko xëpp ba pare soog a dem de. Zarko dafa ba pare dafa am fit.
Dama la fu muy rootee foofu laay tànkee, du agsi.
Zarko.
Waaw.
Nga am xaritu njaago.
Man du jeex, église baa ngi nii sama ginnaaw, père bi sama xarit la.
Ba baal bu indee bopp mbaam lay indi bopp mbaam.
Du ma xëy indi, dama la foofu lañ koy nangoo génnee ko làmb ji waaw.
Léegi à part Zarko, bu dee Zarko mënul kii, am na yeneen mbër, ndax démb maa ngi doon gis après ba nga daanee Mbaye Diouf ay accompagnant yi, kii moom kéwél moom am na combat bokk ci, mais Bour Sine doom nday Saalum Saalum, est-ce que tey ku la joxoon avance am réellement di nga bëri ak moom, di nga ñëw bëriwaat ak moom?
Kooku bëgg lu yomb mën nañ yóbbu ko ba seen dëkk te mun ta daan kii Saalum Saalum.
Ah, bañ a daan xanaa.
Avant mu koy daan sonn na de. Gars yi teguñu Gars yi teguñu lépp de, waxuñu la nu mu fa demee de.
Moo doon arrière. Man maa ngi fa woon, maa ngi woon reef.
Dama la waxuñu nu mu fa demee. Saalum dafa tourné sax di wax at bi mu kii ko. Man bëri naa reefan waaw.
Yaa kan?
Mat kii Nokia waaw, bu bara joon.
Dëkkam nga ko fekk?
Moom mu fekk dëkkam duma ko dumay metti, yàgg na.
Kon Bour Sine même bu ñu jëloon combat tëgg ko dëkkam, mën ngaa bëree ak moom?
Bour Sine, dama la Bour Sine man damaa sonn waxu Bour Sine, ndax dañ ma xaa wax a wax wax mu sonn. Bu nekkoon dañoo war a bëri, bëri nañ bu yàgg.
Ah, mais nee na combat bu mag la bëgg, combat jànq.
Combat jànq moom bu ma doon bëree moom loolu du combat jànq.
Bour Sine yow Bour Sine yow gis nga Bour Sine.
Dama la su ma doon bëree moom loolu du combat jànq.
Looy wax ni?
Ñi dem stade ñëpp xam nañ dama koy daan.
Waaw, foo teg loolu?
Dama ko mën.
Ko nan nga ba ñàkk bañ a bëree nit ba pare nag ko mën?
Bour Sine damaa gis ay qualité am waaw, moo tax man dama ko mën waaw.
Lan moo tax?
Tax nga choisir tamit Modou Anta bu Thiès?
Non, Modou Anta, Diène Kairé moo ñu boole. Diène Kairé moo ñu boole ndax Diène ndax daan daan ma. Yaa ngi dégg? Xam nga moom tamit mu toll comme mu nekk face grand contre petit, ma bëgg bëraatam moom rek kese. Waaw, ñemaat xool foofu lu muy saf.
Mais est-ce que xam nga ne gaynde mer la fanaanoo? Modou Anta instant mi ci entraînement yu métti.
Waaw, man mi kay maay gaynde gu fanaanoo mer.
Ah non, Modou Anta, parce que ba depuis ba ko Diène daanee ba tey gisoo ko sax fenn mu wax.
Dama la man mi maay gaynde gu fanaanoo mer.
Est-ce que ñëwee ngaa ruukum daje Modou Anta?
Lu mu si ragal? Ma ragaluma kenn. Fu may yeewoo di ànd ak ñooñu mënumaa nekk ragal. Ah, billaay wallaay. Xoola, dama la man gàqu Samba bi ñun dañ ñoo si toog ñi ñuy wër wutal adversaire muy metti, mais du metti suñ côté ndax bàyyiwuñu leen xel.
Est-ce que amul luñ la dee?
Sama benn booy nii booba tey rek mënut am combat ba mu ñëwee si ñun ba tey. Waaw, xam nga kon lu Yàlla dogal la rek waaw.
Est-ce que amul luñ la dee? Ndax gis nañ da ngay wax ak détermination ak beneen Youssou Ndour boo xamante ni tey dafa pare pour am leneen lu mu wane.
Non, daa am si lu ma jugee tamit, daa am foo xam ne dafa war a dem mi sama kanam, kon faa mu am beneen méthode. Yaa ngi dégg, moo tax mu demee noonu waaw.
Gannaaw ba nga waxee ñi nga xam ne adversaire yi nga bëgg, actualité oblige, fan yii gis nañu réew mi ni mu doxee, kenn nelawatul, xam nga nit ñi toogatuñu, nit ñi instant bi ci fitna sax lañ nekk. Nan nga gisee instant bi violence bi, agression yi ak crime yi nga xam te ni chaque jour heure boo xëyee ñu ngi naan rey nañ diw, rey nañ ko fii, rey nañ ko fii? Nan nga gisee loolu?
Waaw, di jaale ñi ñu rey rek, di wax Yàlla na Yàlla yërëm taxare leen àjjana. Xam nga di wax suñu sécurité yi nañ gën a génn, nañ gën a génn garde réew mi, ndax àdduna bi daal mooy loolu daal. Man am na yu bari yoo xam ne sax da lay naqari mais doo si mën a wax. Xam nga di ñaan laat ñu rey ñaam, Yàlla na Yàlla yërëm waaw.
Balla Gaye lan la la conseillé ci combat bi?
Balla Gaye conseil bi mooy conseil mooy ko ba muy bëree moom rek muy ma dem am fulla, am ngor, xam ku may bëreel, mbër bu mag la, champion la. Moo tax ma demee noonu, mu nekk sama grand, nekk sama lépp. Ñoom les maa leen nuyu, Elton, gaa yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax waaw.
Nan nga gisee école de lutte Balla Gaye niñ la ëmbee indi la, mu mel ne comme si c'était que ni seen leader moom mooy kii, ndax gis nañu école bi kenn desul, ñëpp la ëmb indi la?
Waa école bi ñoom noonu la fa demee, ndax école bi ñoom daa am benn cofeel bu ñam si man, muy Lamine Mbës, xam nga Sagar, école bi yëpp ba sama booy, sama raq yi, ñoom Ousmane Diop, ñoom booy Garga caat Garga, maa ngi koy ñaanal combat bi paas da ko jógee moo amee loo xam nga di ko ñaan ba amaatee combat Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Ousmane Diop maa ngi koy jaale, muy yaayam, maa ngi koy jaale, xam nga ndax ñàkk waajur daf metti, mu war a jublu si combat, mu war a jublu si combat.
Allo. Mon frère, maa ngi lay nuyu, Mbaye Diouf.
Kookan la? Ça va, na nga def?
Ça va, man la Fatima Dia, Kewel Info. Waaye ñu ngi lay félicité, kenn du la encouragé, dañ lay félicité.
Waaw, gis nga.
Aha, lamb noonu la.
Waaw.
Aha, dama toog ak Youssou Ndour, ñi yaa ngi en pleine émission. Léegi ñu woo la fas yéene fa saafonteeg yow.
Waaw.
Aha, léegi Youssou Ndour mi ngi nii, ay Youssou, waxal ak moom.
Allo.
Boy, alors.
Grand bi, si loo ne?
Naka waar?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi cool.
Naka démb nag?
Waaye sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, noonu la, noonu la.
Maa lay ñaan laat boo amee combat Yàlla na Yàlla may ndam.
Amin waay, amin waay, amin. Yow booy bu baax nga.
Dëgg la.
Xam nga sport moom moo demee noonu rek. Mais bu jeexee jeex na quoi. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Du noonu?
Dëgg la.
Wax dëgg naa si Yàlla, man yéenewu ma la lenn loo xamante ne ni lu lay gàllankoor la wala lu bon.
Dëgg la.
Te Yàlla xam na yëpp yoo xam ne defoon naa ko ci combat bi. Dinaa ko dindi yëpp.
Dëgg la.
Parce que xam nga lam dafa xaw a garaaw.
Dëgg la.
Boo tax na tamit toujours ñun ci suñu wàllu bopp, ñun ñëpp, ñun mbër yi, ku ci nekk ak koo mën a doon, da ngaa war a yéene sa morom jàmm.
Dëgg la.
Après le combat, avant le combat.
Dëgg la.
Xam nga ñoo bokk ndey, ñoo bokk waay.
Dëgg la.
Kontaan naa ci yow, loolu du dara.
Waaw, jërëjëf gannaaw bi.
Ñoo far yow, ñoo far.
Amal jàmm bu bare bari bari bari.
Ñoo far. Am na sa mag bi, safoor bi sama xarit la, xam nga rek.
Monsieur, waaw.
Moom daf ma bëggoon quoi trop sax, dañ doon waxtaan lu yaatu.
Dëgg la.
War na sa papa tamit am na lu ma waxoon bu yàgg a yàgg, fàttewuma ko.
Dëgg la.
Dañoo mës a toog RTS, ñu muy def émission.
Dëgg la.
Ma ne ko man ma di ko wax ni ma ko ne ko ma père mbaa Youssou Ndour mu ngi jàppale sa doom bi. Mu naan ma géej na ko gis, après mu expliqué ma fi ñu jaar, affaire yooyu yëpp.
Dëgg la.
Xam nga. Après ma xaw ko métti lu quoi, ma ne ko nag da ko war na jàppale quoi, parce que booy bi vraiment comme moom lañ ko tuddee, moom da ko war a jàppale.
Dëgg la.
Mais aduna amul solo quoi, aduna loolu du dara.
Dëgg la.
Billaahi. Yow ku baax nga, amoo benn problème.
Dëgg la.
Nuyul ma sa gaay yëpp tamit.
Gaa yi ñu ngi dégg.
Waaw, bu jeexee jeex na.
Incha Allah.
Mais Mbaye, maa ngi lay ziaraat.
Waaw, ziar naa la soxna si.
Maa ngi lay ziaraat bu wéree wér.
Ziar naa la yow.
Di la wax làmb noonu la.
Waaw, gis nga.
Da ngaa bëreeg say morom.
Waaw.
Bëreeg say rak, bëreeg say rak rakkaat te nekk na loo xamante ni yombul.
Waaw, loolu la de.
Nee naa Mbaye Diouf buñ ko seeti waatoon sax jox ko beneen mbër day bëre ak moom.
Waaw, gis nga.
Waa, di la ñaanal Yàlla rek carrière bu nice, macha Allah, ku baax nga.
Non, yow ñoo far Fatima.
Ah, yow ñoo far, suma grand nga, suma xarit nga.
Billahi ñoo far, mais temps yi bàyyi nga ma de.
Non, dama la ñëw seet si ñu def benn bu yaatu, incha Allah.
Ah.
Aha, yow kay xaar ma, maa ngi ñëw.
Waaw, amul problème, maa ngi lay déglu.
Ok, merci mon frère.
Ay ca rafet na, waaw.
Ok, Mbaye Diouf la woon.
Waaw, maa ngi koy nuyu di ko ñaan laat moom jàmm, ndax sama grand la, ku baax la. Waxuma leen loo xam ne dépassé ma, waxuma marché moom sax. Xam nga ba may wax a booy sax, man su ma ko xoolee sax dama am kersa pour wax a booy Bawol yi. Maa ngi koy nuyuwaat di ko ñaan laat moom jàmm bu baax baax baax, at ay njabootam at famille, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggoo, maa ngi nuyuwaat suma grand V Waly mi nga xam daa jógee ba Gambie, ànd ak jabaram, ànd ak doom pour combat bi. Te noonu la koy fas yéene def léegi si kàttanu Yàlla mbaaxam. Léegi heure ma amee combat dama koy jar sama yónnee ko paas mu ñëw, waaw.
Ndax danga cee gis sa bopp.
Ndax dama see gis sama bopp, ndax daa am loo xam ne moom ci ñu doon yóbbu sama papa si la bokk. Kon su demee ba may war a yóbbu, kon moom raqam lay yóbbu, doomam lay yóbbu, ndax lu jur sama juddu la. Moom rek moom fi mbalak cité bi nga xam moom rek moo fekk sama ngénte fii cité bi.
Moom mi.
Waaw, kon sant Yàlla mu dem ma may yóbbu. Di nuyuwaat ñi may àndal, sama booy ku si mel ni ñoom Talla, ñoom moo jaay ñi nga xam ne dañ cee sonn, sama gars yi may àndal di entraînement, ñoom Sita, ñoom sa Gàkko Sambalawe, ñoom Modou Touba Mbay Fall, xam nga ñoom Go Ndiaye, Astiam, ñànka, mention spéciale ñànka suñu gaynde géejawaay bi, waaw. Nii ñoom Laay Jee, xam nga ñoom Ismaïla Lo, maa ngi koy nuyu, xam nga ak sama booy mafia bu ndaw bi, ñoom Ahmed, ñoom maintien, xam nga Taala, sama booy ndaw yi ñoom Taala, ñooñu ñëpp maa leen nuyu.
Liiru gis nañ ko mu sonal ñu ci dugal statut yëpp, da ngaa daan rek démb tëb.
Ak sama tambour masoru géwël yi, waaw. Lamine Gueye laa jox nuyoo bi mu séddale ko ñoom booy ballaat, ñoom Seydou Laye, ñooñu concert googu ak ñoom Aïs, waaw. Liiru kooku suma papa la, kooku simbulu géejawaay la, kooku moom géejawaay, waaw. Touré dama dem ne subal dama dem mu may ma yàpp bu bari, ma ndékki ma sama gaay yi ak sama coach laa doon ñu ndékki. Di nuyu ñëpp, yaa xam géejawaay yàlla na am jàmm yàgg fépp daal, yàlla fi jàmm yàgg, ñëpp am jàmm salaam, ñu may jàppale ñoom ñëpp. Mention spéciale sama grand góora mi nga xam ne moo ngi Italie, maa ngi koy nuyu. Góora diaspora, waa diaspora bi teg naa nuyoo bi si loxo góora, waaw. Bas dof maa ngi koy nuyu, gars yëpp maa leen nuyu, di ñaan laan ñëpp am jàmm. Sama rakk yi am combat fee école ba, ñoom ñëpp yàlla nañ Yàlla may ndam bu seddu guy, ñoom ñëpp nag ñaamagul combat, yàlla nañ Yàlla may combat.
Kontaan naa ci.
Continuer.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sànq fee deux fois mu ne ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Ah.
Sëñ bi. Waaye doo ñu baal.
Maa ngi jégalu. Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am.
Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.